Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokki internet Allô Sénégal, boo leen déggee kàddu gi li xam ne naqar ak tiis dalootina askan bi nga xam ni ñoo nekk fii ci diwaanu Joal, plus précisément fi ñuy wax Xelkom. Ginnaaw ba jotee xibaar ne dafa am ñaari xale yi nga xam ne ñoo doon xeex ba daal di faat seen waajur bu jigéen. Tey Allô Sénégal def déplacement ñëw fi nga xam ne moom moo di fii ci diwaanu Xelkom ngir taataan leen bépp information bi nga xamante ne ron na fi. Fi ngeen gis nii nag, fii la soxna si nga xamante ne génn na àddina daan liggéeyee, ñuy tuddee ko tamit Xelkom. Moom ak ay moroomu jigéenam ñoo fi daan nekk di def li nga xamante ne moo di lakk jën, di daan seen doole ngir di ko jaay ci dëkk dëkkaan yi. Tey jii dinañ dugg ci biir, génne fi lépp loo xamante ne révélation la, di leen wax ngeen toog taaxirlu. Allô Sénégal, allo vos besoins. Dañuy daal di dugg ci kër chef de quartier bi, waxtaan ak moom, mu wax ñu naka la waa Joal di dundee ak mbir mi, naka la ko amee. Ñu dugg te génnaat. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Mbokki internet Allô Sénégal, boo leen déggee kàddu gile xam ne naqar ak tiis dalooti na askan bi nga xam ne ñoo nekk fii ci diwaanu Joal. Ginnaaw ba ñu jotee information ne ñaari xale dañu doon xeex ba jam seen waajur bu jigéen, mu mujjee ñàkk bakkanam, mu nekk naqar ak tiis bi nga xam ne askanu Sénégal yëpp ñu ngi koy maase di ko naqarlu. Tey nag Allô Sénégal def déplacement ñëw seet si jëmm ji, sunu papa ki nga xamante ne moom moo di chef de quartier gox bi ñu nekk, ñu gën koo xam ci Xelkom. Laataa loolu lañ koy daal di bàyyi mu nuyoo, bu ñu noppee mu yëkkati ay kàddu témoignage yu am solo jëmale ko ci soxna si nga xamante ne daal dina fi bàyyi ko. Papa, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay, waaw.
Ñu bëggoon xam tur bi nan la.
Man maa ngi tudd Matar Diack. Waaw, dëkk fii ci Joal, quartier bu ñuy wax Xelkom.
Papa, ñu bëggoon xam ani nan ngeen dundee naqar bi ak tamit nan la xibaar bi dikkee.
Maanaam comme ni ma la mën a wax rek mooy que mbir mi bi mu amee, biñ ko yëgee, dund nañ dund loo xam ne lu metti la ñu dund. Waaw, lu metti la ñu dund. Muy man mii di Matar Diack, lu metti laa dund parce que ki nga xam ne mbir mi dafa dal ci kawam, dafa nekkoon sunu yaay boo xam ne yaay ju ñu xamoon la fii ci koñ bi. Waaye mu nekk sunu yaay joo xam ne yaay ju ñu amaloon njëriñ. Mu nekk koo xam ne aussi ku amaloon njëriñ waa dëkk bi. Ba tax na mbir mi bi mu dalee ci kawam, wax dëgg Yàlla dañoo dund lu metti.
Dëgg la.
Ñu dund lu metti. Parce que dafa nekk koo xam ne ku baaxoon la. Ku amoon diine.
Ndeysaan.
Parce que boo koy seetlu, fi nga xam ne mbir mi fa la amee muy këram, dafa am jàkka bu fa nekkoon, ñu jàkka ji ñu koy def juma. Si mbaaxam, heure bu ñu oote waan liggéey juma ji, moom si wàllu boppam, bu déggee ñuy laaj ndimbal, moom si wàllu boppam si ñi njëkk a ñëw ci lay bokk. Dina yónnee lu jëm si glace, dina ko yónnee. Lu jëm si waraga ak suukar dina ko yónnee. Lu jëm si ndox dina ko yónnee. Mu nekk koo xam ne, wax dëgg Yàlla, lu baax rek la doon def si koñ bi. Ba pare yebal ay doomam. Ay doomam, man dama leen xam bu baax.
Dëgg la.
Doomam yi, ki nga xam ne moom la ñuy wax Tamsir, mu nekk seen mag, ak ay rakam. Man de Yàlla rek a tax may wax.
Dëgg la.
Danoo nekk xale yu am yar, nekk xale yu am jom. Muy Tamsir ak ay rakkam yooyu. Dan doon ànd ak ñun si liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéey jumaa ji. Dan si ànd ak ñun bu ñu ko commencé 8 heures, dan si ànd ak ñun ak moom ba 18 heures.
Dëgg la.
Si la ñuy soog a arrêté.
Ndeysaan.
Xanaa kañ mbir mi kañ dan naan nattu la rek loo xam ne dafa dal suñu kaw. Mais vraiment nekkul loo xam ne yéene nañ leen ko ñoom muy waa kër googu. Parce que maire bi, wax dëgg Yàlla, xale yi day, man day li ma leen xàmmee mooy, wax dëgg Yàlla, jaamu Yàlla.
Ndeysaan.
Jaamu Yàlla laa leen xamee. Tamsiir, jaamu Yàlla laa ko xamee. Tamsiir mi nga xam ne mooy seen mag, su ñëwee si jumaa ji, dana génnee si poosam comme ni yaayam di def. Dana génnee si poosam, dana jënd warga, dana jënd ay sachet ndox, ñëw teg, muy Tamsiir mi nga xam ne mooy taawu maire bi. Ak ay rakkam dañuy ñëw di liggéey te dañ si doon jàmbaar. Am na si ñaari rakkam yoo xam ne dama leen xàmmee bu baax a baax a baax.
Ñoo xam ne dañuy nekk si liggéey bi ba 18 heures.
Ndax ñaari xale yi nga xam ñoo waral lii, xamoon nga leen?
Man ñaari xale yi, kenn ki nga xam ne, ñoom ñaar daal, kenn ki moom xam naa ko, mais keneen ki moom xawma ko, parce que nee nañ keneen ki, bon, seen doomu ndey la, je ne sais pas. Mais man keneen ki xaw ma ko. Kenn ki daal xam naa ko, mais ki si des moom xaw ma ko vraiment.
Dëgg la.
Waaw, parce que nee nañ daal seen doomu ndey la bu nekkoon si kër gi daal, mais man miinu ma ko boobu miin. Mais ñeneen ñi moom dama leen xam bu baax si seen njàmbaar. Bon, maire bi nag fii la doon liggéeyee, fii sama booru kër, muy Xelkom bii, parce que man maa fii délégué de quartier bi. Fii Xelkom nii la doon liggéey, lay liggéeyee. 8 heures la daan génn këram. Bu ndekkee ba pare, mi ngi fii si Xelkom bi. Place bu ñuy wax koo xam ne place boobu Baye Bass moo ko dirigé. Moom la doon liggéeyal. Baye Bass, bu fekkoon ne yéen am ngeen jot ba gis ko, moom lii ma leen di wax nii, moom moo ma ko gën a mën a wax.
Dëgg la.
Parce que maire bi bu xëy si waan day nekk si liggéeyam. Heure julli bu jotee, moom si wàllu boppam, moom mooy njëkk a dem waaj. Dana jàpp ba set, dana dem julli waxtu yu juróom. Heure julli, heure bu jotee dana ko def comme ni mu koy defee. Ba tax na sax moom si wàllu boppam, loolu mu doon def noonu si wàllu diine, wàllu lislaam, dafa dem ba jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk foofu comme moom di liggéey, dañ ko si doon toppandoo. Ba finalement foofu boo fa demee, heure julli bu jotee, bépp jigéen boo xam ne dafa nekk foofu day dem jàpp ba set, dem julli, toppandoo maire bi, parce que dem nañ ba benn instant ñu ne nag maire bi gënu leen nekk jullit. Ñoom seen wàllu bopp danoo dem bay roy maire bi, ba finalement foofu ñuy jullee sax dañ ko mujj def jàkka. Ba ñoom jigéen ñi ak góor ñi, ñoom ñëpp dañuy dem di jaamu foofu seen borom. Maire bi daal nekkoon na maire boo xam ne ku baax la, te vraiment lii ko dal nii daal métti nañu trop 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 trop. Du ñu def rek lu dul ñaanal ko Yàlla, que fa mu tëdd Yàlla na ko fa Yàlla xare, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana. Waaw, Yàlla na ko ay malaaka teeru. Te xam ne incha Allahu rabbi, maire bi moom ma nga àjjana, parce que lu baax rek lañ ko xamal. Yàlla bu ko cat jiitu si biir bàmmeelam.
Amin, amin, amin. En tant que chef de quartier, ndax bi xibaar amee ci bés bi, ci jour guddi nga ko yëg wala ci ëllëg?
Man si ëllëg sa laa ko yëg. Parce que mbir mi bi muy am guddi la am. Guddi la am. Boobu ñëpp tëdd nañ. Parce que jour match Sénégal bi si guddi gi bi mu jeexee, daana boo koy xool ñëpp tëdd nañ.
Dëgg la.
Et puis ak kii bi, défaite bi daal dafa jàpp ñëpp ba nga xam ne ñëpp a tëdd. Ba finalement mbir mi bi muy am guddi na, nit ñi ñu ngi nelaw. Nit ñi ngi nelaw daal, affaire bi daal guddi la am. Ñun bi ñu yeewoo la ñu yëg ne maire bi li koy dal dal na ko. Mbir mi daal biir këram la amee. Te vraiment man en tant que délégué de quartier, man mbir mi ba muy am fekkuma fa. Bi mbir mi amee ba pare man si laa koy soog a yëg. Li ma la mën a xamal mooy képp koo xam ne mi ngi taxaw di wax naan nii la wala nële la, te nekkul ku dëkk ci kër gi, waxul dëgg.
Dëgg la.
Waxul dëgg. Ñoom ñoo mbir mi daal si biir kër ga la xewee. Lu la si Tamsir mii doomam lu mu la ci waxut, loolu amul.
Dëgg la.
Nit ñi nag lu mel ni bu amee, ku nekk da nga yor sa làmmiñ di wax naan nii la wala nële la.
Dëgg la.
Mais vraiment maire bi daal ci gàttal daal mbir mi daal metti nañu daal trop trop trop.
Dëgg la. Ak tey tamit mënuñoo wax tamit dugg ci kër gi te waxuñu li nga xamante ne moom moo di diwaanu Joal. Ndax lu mel ni mës na fi am wala mu fi doon?
Lu mel ni moom suñu koñ bi ñuy wax Xelkom, mi ngi fii soog a am. Lu mel nii mi ngi soog a am fii si koñ bi. Waaw, koñ bi lii mi ngi fii soog a am. Parce que ñun xamuñu lu mel nii daal, xamuñu lu mel nii. Moo tax lii bi mu dalee suñu kaw daf ñoo bett. Lii mi ngi soog a am si koñ bi fii Xelkom. Mën naa wax sax Joal. Parce que lu mel ni tiim sa yaay jël jam, maanaam di de histoire ba mu demee noonu. Vraiment loolu mu ngi soog a am si koñ bi vraiment.
Sa kàddu bu mujj jëmale ko ci dëkk bi ak tamit benn message bi nga xam ne yaa ngi koy lancé.
Man daal maa ngi lancé benn message boo xam ne bëgg naa samay ñi nga xam ne samay doom lañ, samay jarbaat lañ, ñu moytu coow, ñu moytu histoire, ñu jox mag ñi cër. Xale yi nañu jox mag ñi cër. Xale boo nekkee ak say waajur, da nga war a am respect ci sa waajur.
Dëgg la.
Parce que waajur yi danoo sonn ci njaboot gi. Maire bi demoon ay doomam dem nañ ba bu leen neexoon ñu ne ko yaay bul dem, surtout doomam bu góor bi ñuy wax Tamsir. Xale bu am jom la. Xale boo xam ne man mii di wax ak yow nii, man dama ko ñeme.
Te sama répertoire téléphone, boo ko xoolee, numéro am da nga ko siy fekk. Parce que maak moom dañuy dund jàmm, mu nekk ku am yar, ku am teggin. Bu ma sañoon nag, xale yi si koñ bi dañuy jéem a roy comme Tamsir ni mu mel, muy doomu maire bi. Xale bu am yar la, xale bu am teggin la, xale bu xam fi mu jëm. Parce que moom xale bu ndaw la. Mais tabax na këram, yaayam nekkuloon si kër gi, tabax na këram. Oo yaayam ne ko da ngay ñëw dëkk ak man.
Dëgg la.
Mu nekk xale bu am jom. Ma bëggoon nag xale yi ñu roy si moom, muy Tamsir, nañu roy si moom, xale bu baax a baax la. Xale yi daal dama bëgg ñu delloo si seen xel. Bàyyi arme yi ñuy fowee. Arme yi ñuy jël naan dama lay jam wala dama lay def lii, nañ ko bàyyi.
Dëgg la.
Te jox mag ñi cër. Mag dafa am njëriñ si société bi. Wasalaam.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Kontaan nañ baax. Waaw mbokk yi, li moo nekkoon waxtaan bi, dégg ngeen ko, di sunu papa ji di Matar, li mu yëkkati jëmale ko ci gox bi. Lu mel ni guléet mu am fi, waaye nit ñi nañ daal di bàyyi xel bu baax a baax, am yar, ndax nit ku la mag jox ko cër, ki nga xamante ne sa morom la, jëla respect dox ko sa diggante. Wax na te leeral ne képp koo xam ne wax na la leneen lu bokkut ak maanaam magam ji Tamsir wax na la ko, amaana la mu wax amut, la xew ci kër ga la amee, te ñun ñëpp ñoo ko daal di bokk yëgandoo. Nañu ñaanal soxna si nga xam ne moo fi bàyyeekoo, sunu borom yërëm ko te xaaree ko àjjana.